Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne lu am.
Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen bi di Gueuweul Noble TV. Li ngeen jàkkaarloo nag mooy mbaarum Soxna Waalo. Mbaarum Soxna Waalo di bërëbub Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib, nekk ci ginnaaw Thiès, ci ginnaaw Aneen, ci daare Xataaba. Ñu àndoon fi nag ak waa daare Matlabul Fawzeyni bu Tuubaa Belloxo. Ñu indi nag addiya ji nga xam ne baaxoo nañ ko indi heure bu journée xasaayid bi jub see rek, ñu ànd ñoo ñëpp takku def wenn say di addiyee bisaab. Fekk fii nag jàmbaar ji Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib, gis ngeen ko noonu ci toogaay bu am solo bi. Ñu ànd ak Sëriñ Jiili Mbàkke ak mboolem yi nga xam ne ñooy membre yi bokk ci daayira Matlabul Fawzeyni bu Tuubaa Belloxo. Gis ngeen addiyee ji nag moo nekk noonu, muy addiyee bisaab, di ko dala ci bisaab ak mboolem yi nga xam ne day aju ci bis ba rek ci wàllu addiya. Jël nañ lañ ca am takku àndandoo ngir indil ko Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib, di lu am solo. Kon mbokk yi topp seen bi di Gueuweul Noble TV, lii waa daayira Matlabul Fawzeyni bu Tuubaa Belloxo ak mbooleem daayira yi xam ni toppaat nañ ci daayira boobu noonu. Buñ limee dañuy juum, mu mel ni fu nekk rek ab daayira bàyyeekoo na fa te aju ci daayira Matlabul Fawzeyni, di ay jàmbaar yoo xam ne ni Cheikhul Khadim rek moo leen ñor, di ay jàmbaar yoo xam ne xasida Cheikh Ahmadou Bamba rek moo leen ñor. Waa ñu topp ci ginnaaw Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib indi ko fii ci ay addiye ji jëm ci bis bu tedd boobu, mooy lii ci oto bi. Kon mbokk yi, lii lu am solo moo ngi nekk nii. Lépp rek li ko waral mooy Cheikhul Khadim Balde Subri sëñ Baram. Lépp li ko waral rek mooy Xaadim borom nit ñi. Gis ngeen addiyee ji nag moo nekk noonu, ñu muy addiyee bisaab, waaye ak addiyee ji mboolem nga xam day aju ca bis bi, journée xasida bu Seexu Xaadim bi Seexul Muntaxa digle, waaye teg ko ci loxol Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib. Kon mbokk yi, mu mel ni waa daayira bi jàng nañ fi lu am solo, njàng bu am solo moo xam ne ni incha allahu rabbi danañ ci ñëw yaatal ci, muy njàng moom mat a bàyyi xel. Ñu jàng ko ci kanam jàmbaar ji Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib. Waaye dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne nii Sëriñ Jiili Mbàkke yëkkati na ko ci kàddu yi sant, waaye kàddu yi Sëriñ Xamsatu Mbàkke jëlaat sant ko waa daayira Matlabul Fawzeyni bu Tuubaa Belloxo ci jëf ju am solo ji ñu jëf, te saa su nekk ñu koy jëf. Lépp li ko waral nag mooy Cheikhul Khadim, muy lu mat a roy, muy lu mat a bàyyi xel ci waa daayira Matlabul Fawzeyni bu Tuubaa Belloxo def ko, indil ko Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke moom Cheikhul Khadim. Nan ko ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, incha allahu rabbi ñëw yaatal leen. Gis ngeen waa daayira bi ñoo nekk noonu di ci kaw gamaat bi di jàng xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi, jàng ko ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba, di lu am solo. Incha allah xam naa dañuy taxawlu fii rek, incha allahu rabbi dikkaat indi leen njàng mu am solo mi nga xam ne ni waa daayira bi jàng nañ ko fii ci kër Sëriñ daara yi Cheikh Amsatou Mbàkke nekk ci ginnaaw aaneen. Mbaar mi ngeen nekk nag mooy mbaarum Soxna Waalo, di mbaar mu mucc ayib. Kon mbokk yi, lii la, incha allahu rabbi, xaar leen deuxième pàcc.
Tuuba, jërëjëf borom Tuuba. Ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon, banaa ñépp tey faf mooy ci buumu borom Tuuba. Jaloorey borom Tuuba, xanaa rëy ga yéem na leen, da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba. Fa wallaahi ànd ak yow bisub pinc doy na lay, ku juuyoog Sëriñ Tuuba du gis gaaya jëm Tuuba. Bu ni xoon borom Tuuba ku di nga torox fasa sëkkat yërmandeem jaa tax nde kon kenn du dem Tuuba. Rëyi jëf te wét ca lool, xuloo dawoo jaaxle